Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, bii mooy troisième partie ci débat bu Oustaz Moussa Cissé si def di def ak benn sufiyanke ñu koy wax Abdourahmane Cissé. Mbokk yi, vraiment débat bi am na solo lool lool lool. Bu fekkee ne déglu woo woon premier bi ak deuxième bi, na nga dem nga déglu ko. Léegi nag dañoo dem di def débat ba dugg ci benn bunt boo xamante ni comme waa ji ñeseen la, mu dugalaale ci buntu waxdatul wujud, mooy lépp Yàlla la, nga xamante ni ñoom ñeseen yi dañ koo gëm te chaque jour ñu koy dénoncer ne loolu kéeféer la. Léegi nit ñi des fois dañ leen di wax, dañuy wax naan ñun dañ leen koy tuumaal. Léegi xaaral ñu tegal leen benn vidéo, su ko defee ñu eggalil leen débat bi mi ngoog.
Ba ne ndax jëm bés dina ñëw ma seede jëmm jii di jëmmi Cheikh Ibrahim ji dem ba nekk jëmm Yàlla ji. Ñu ne ko yow bàyyi nga mel ni da nga ko posé question ne ko yow jëmm Yàlla ji day taxaw fële nga taxaw fii nekk ñaari jëmm wala nu muy demee? Mu ne la déedéet, du ñaari jëmm yi nekk, mais benn jëmm lay nekk. Léegi nag lan moo fi nekk? Mystique taxaw nii di mystique, turam changé wut, melom changé wut, daraam changé wut, mu xëy suba taxaw ne dëggal ne man maa Yàlla. Bàyyi na loolu mooy lan? Mooy waxal li shuhuduna ayna ayni ilahina bi ayni xissan, mooy yëg gi.
Mbokk yi, dégg ngeen ko. Kon ñoom nëbbatuwuñu, dañuy wax ne ñoom lépp Yàlla la, ba bal sax dañuy wax ne ñoom ay Yàlla lañu. Léegi nag fi ñuy sukkandiku ci benn xadis, xadisu xudusi yi boobu noonu la ñuy sukkandiku. Boobu noonu la Oustaz Moussa Cissé toll foofu noonu di ko leeral. Nañ ko déglu ba mu jeex. Mbokk yi, lu am solo la vraiment. Maa ngi koy soññ, maa ngi soññ mbokk yi nga xamante ni dañuy faral di débat ak ñi nga xamante ni mooy sufiyanke yi, tiijaan yeeg, ñaseen yeeg, ñi nga xamante ni Yàlla Yàlla yeeg, nga xamante ni daanaka xadis bi moom la ñuy jéem a sukkandikoo. Oustaz Moussa Cissé leeral yu ama am solo la ci def.
Alhamdulilah, ci biir waxam indi na xadis boo xam ne daf ne Yàlla daa wax ne fa isa ahbabtuhu kuntuhu. Nee naa ko loolu du xadis, amul benn xadis boo xam ne dafa ne fa isa ahbabtuhu kuntuhu, amul. Moom nag nee na sëriñam moo ko tudd ci Kashiful Ilbaas. Alhamdulilah, Kashiful Ilbaas mu ngi nii sama wet. Waaye ndax Kashiful Ilbaas moo war a nekk delluwaayu xadis? Nga xam ne xam nga xadis dafa am fuñ koy delloo, dafa am ay téere yoo xam ne ñoo nettali xadis yi, ñooñu dafa am lu ñuy teg muy li ñuy tuddee sanad. Bépp xadis boo xam ne amul sanad, kooku la ñuy tuddee xadisun baatil. Bu borom xam waxee xadisun baatil wala ñu ne laa asla lahu, mooy xadis boo xam ne amul sanad wala kii nekk ab fenkat la woon ci sanad bi. Kon xadis boo xam ne amul sanad, kooku mawdu la, kooku lu ñu tër la rek. Léegi nag yaakaar naa ne ci marché xam-xam nit du wax ab xadis ñu ne ko xadis bi ku ko solo, mu ne mu ngi ci Kaashiful Ilbaas, ndax Kaashiful Ilbaas démb la, yàggut. Kon defe naa ne bu fekkoon ne ci marché xam-xam da nga naan da ngay dellu ca borom xam-xam yi. Ñaareel bi mooy dellu ca borom xam-xam ya, sunan Abi Daawud, sunan Tirmisi. Loolu sax taxul ñu ne xadis bi wér na, ndax am na règle yoo xam ne ci lañuy xamee xadis bu wér. Waaye li nga xam ne moom gën a terre à terre mooy xadis bu amul sanad, xadis boobu wérul. Léegi nag kon xadis fa isa ahbabtuhu kuntuhu, loolu amut, amul ci benn xadis, mënoo koo génne ci benn téere xadis, amut. Waaw, amut ci boppam, dafa amut. Waxuma ay xaw ma ko de, dafa amut laa wax. Man su ma ko xamul wala ma xaw ma ko, mais bii moo amut. Léegi nag ñu ñëw ci xadisu man aada li waliyan faqad aadantuhu bil harb, xadis boo xam ne Buxaari solo na ko, mooy xadisu Abi Hurayra. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne Yàlla nee na ku noonoo sama waliyu déclaré naa la guerre. Mu ne sama jaam bi nag du deñ di ma jaamu di ma jegee, wala boog sama jaam bi du ma jaamu wala mu may jegee lu ëpp lu ma gënal li ma farataal ci moom. Mu ne waaye nag su defee farata yi du deñ di jege di ma jaamu di ma jegee ay naafila ba ma bëgg ko. Mu ne su ma ko bëggee maay doon ak déggam gi muy déggee, maay doon ay gisam yi muy gisee, maay doon loxom bi muy téyee bi muy ngëbee, maay doon tànk yi muy doxee. Kon xadis bi loolu la wax. Léegi xadis bi moom ci biir waxam ak ñi nga xam ne ñooy ahlu waxdatil wujud, mooy ñi nga xam ne dañoo gëm ne lépp Yàlla la, nga xam ne bu ñu tarbiya seen nit ki ba mu yegg ci fanaaw danaan lépp Yàlla la, amul dara, comme ni ko seen sëriñ di waxee alkawlaxi Cheikh Ibrahim Niass ci téeréem boodu Sirul Akbar, di wax ne Yàlla subhanahu wa taala yiirul jaam bi ne leneen am na fi ànd ak amu Yàlla gi. Waaye su Yàlla demee nag ba tànn jaam bi nag, ci lay yëkkati wax mu boobu. Naa am nee na jaam bi dafa am wax mu, dafa am def-deflu, mooy saaru njortu jàpp ne leneen am na fi. Mu ne waaye su ko Yàlla tànnee nag, dafay dindi wax mu boobu. Kooku nag mooy dem ba nekk koo xam ne mu ngi ci fanaa, danaan dara amut. Waaw, nee na foofu tur amut, melokaan amut, dara amut. Foofu danaan Yàlla kese am, leneen amut, leneen amut. Moom mu teg ci sax, moom Cheikh Ibrahim Niass, mu ne kooku nag mooy jullit piir, donte la nag yéeféer la ci sharia. Noonu la ko waxee, mu nekk wax ju xaw a xorom. Waaye ma ñëw ci xadis bi, wane ne xadis bi dafa wutee bu baax ak li ñuy wax, maanaam ñi ñuy tuddee wahdatul wujud, muy pas-pas bii, ndax alhamdulilah lu ñu xam tuuti la. Mooy pas-pas la boo xam ne mboolem ñi koy wax, dalil yi ñuy tegtaloo ci alquran wala ci sunna dafay dajji seen pas-pas bi ñoom, te xadis bi ci la bokk. Li njëkk mooy ñi gëm wahdatul wujud, mooy gëmuñ ne wahdatul wujud dañ koy jëlee ci alquran ak sunna. Dañoo jàpp ne mbirum zawq la, ay yëg-yëg la, looy mos la. Abdou Karim al Jili bokk ci kilifa yooyu, day wax ne wahdatul wujud, xam-xam boobu du ñu jëlee ci téere yi. Keneen koo xam ne mooy Ibn Arabi yi, nga xam ne bu ñu waxee école boobu muy ñi gëm wahdatul wujud, daanaka ñu bari ci moom la ñuy dellu, ndax moom moo gën a incarné tasaare ko. Day wax ne yow mustarshid bi, su nit ñëwee di la laaj lan mooy dalilu wahdatul wujud wala xam-xam bii, da nga koy wax ne ko lan mooy dalilu neexitu bànneexu sëy wala neexitu lem. Boo ko waxee, da lay wax ne loolu da nga koy mos door koy xam. Nga ne ko ñu itam lii da nga koy mos door koy xam. Kon ñoom ñoo wax ne ñoom wahdatul wujud sukkandiku wuñ ko ci alquran, sukkandiku wuñ ko ci sunna, ba ci xel sax sukkandiku wuñ ko ci, waaye lu ñuy mos la. Léegi nag naka la ñuy waxee loolu ba pare ñëwaat indi ay aaya alquran ak ay hadith di ko tegtaloo ci loolu? Loolu contradiction la, parce que xam nañ ne jullit ñi soo bëggee ñu gëm dara, faw nga indi leen aaye. Su ko defee ñoo indi aaya yi di ko wëlbati, di ko firee nu aaya yi firiwut, ngir mu dëppoog seen pas-pas boobu. Léegi nag ma ñëw ci hadith bi. Hadith bi commencement ba fin dafay wuteeg ñi ñu tuddee wahdatu wujud li ñu gëm. Wax naa ko sànq, ñoom dañ ne dara amul lu dul Yàlla, maanaam ñoom lenn lañ saxal. Wahdatu wujud mooy lenn, lenn moo am, leneen amut. Waaye hadith bi moom commencement bi ba fin bi day saxal ñaar, te ñi gëm wahdatu wujud saxal ñaar bokkaale la. Ñoom tawhid mooy saxal lenn, mais saxal ñaar bokkaale la. Te hadith bi dafa saxal ñaar. Hadith bi lan la commencé? Man aada li waliyan, ku noonoo sama waliyu. Yàlla ak waliyum ñaara ngoog. Ba pare mu ne faqad aadantuhu bil harbi, déclaré naa ko guerre. Waxaat ne jaam bi du dëñ sama jaam, ba tey jaam bi du dëñ, wala boog du ma defal lu ma gënal li ma farataal ci moom. Kon jaam bi ak la muy def ci farata, ba léegi mu ngi saxal ñaar. Mu ne sama jaam bi du dëñ di naafila ba ma bëgg ko. Kon ba léegi jaam bi man maa ko bëgg, loolu la Yàlla wax. Kon Yàlla ak jaam bi mu bëgg ba léegi ñaar lañ. Léegi nag iskaal bi ñoom bi ñuy bëgg a tegtaloo mooy lan? Mooy li Yàlla wax ne su ma ko bëggee maay doon déggam, gisam, ak loxoom ak tànkam. Loolu dañuy dem ci boroom xam-xam yi ñu firi ko mu leer naññi. Xadis bi, comme ku mel ne alxaafis Ibnu Xajar bi mu koy firi ci Fathul Baari yi, mooy Yàlla subhaanahu wa taala day wane ne su demee ba bëgg jaam bi, ciram yooyu nga xam ne moom la tudd, muy déggukaayam ak gisukaayam ak loxo yi muy téye ak tànk yi muy doxee, Yàlla da koy sàmmal ba du ci def lu dul lu neex Yàlla. Te loolu olof sax day waxee nu mel noonu. Léeg-léeg nga ne ah, diw kay moom mbiram lépp Yàlla la, bi maanaam moom ay jëfam ak ay waxam da koy def ci lu neex Yàlla. Kon foofu la Yàlla di waxee. Moo tax boo seetloo même bi muy wax dafa saxal ñaar, saxalul lenn. Daf ne maay doon déggam. Pourtant ñi gëm wahdatul wujud ñoom lépp la ñuy wax, mais Yàlla waxul lépp, mais dafa am fu mu cité, mooy fi muy déggee. Foofu rek la cité. Waxul yaram bi yëpp, waxul maay doon biiram, waxul maay doon awraam, waxul maay doon leneen, mais maay doon ak déggam la wax. Kon foofu la cité. Beneen bi mooy ñi gëm wahdatul wujud ñoom amul différence diggante ki jaamu Yàlla ba jege ko ak ki jaamuwul Yàlla, parce que pour ñoom lépp Yàlla, leneen dafee amul.
Te xadis bi moom daf ne kii dafa jaamu Yàlla ba jege ma. Kon xadis bi dafay dajji ñoom seen pas-pas, ndax ñoom ci seen pas-pas leneen daf fee amul. Te xadis bi moom daf ne ki ma jaamu ba jege ma. Kon xadis bi wëliyu lay wax, mais waxul yéeféer, waxul keneen. Te ñi gëm wax wahdatu wujud, ñoom dañ ne lépp Yàlla la, lépp Yàlla, atta ba ci xaj beeg mbaam ba, comme ni ko Mouhamad Baytar di waxee: wamal xinsiiru wamal kalbu wal xinsiiru illa ilahuna wamallahu illa rahibun fi kanisa. Day wax ne xaj beeg mbaam xuum yëpp Yàlla la, Yàlla sax nekkul lu dul ab laabe bu nekk ci église. Kon ñoom dañoo gëm ne lépp Yàlla la. Te xadis bi moom dafa weddi loolu. Xadis bi day saxal ñaar, même xadis bi en même temps wëli yu la wax, mais waxul keneen kurul wëli yu. Léegi nag Yàlla bi mu ñëwee def ne kon may nekk déggam, kon déggam la wax, ak gisam, ak loxoom, ak ay tànkam. Ba pare mu teg ci mu ne, bi muy jeexal xadis bi, mu ne su ma ñaanee ma may ko. Kuy ñaan ak ki muy ñaan ak liñ koy may, loolu du leen ñaar, am na foofu ba ñett. Su musloo ci man ma musal ko. Kuy muslu ak ki koy musal ak la muy ñaan ñu musal ko ci, ñett saxaat na foofu. Su ma jéggaloo ma jéggal ko. Kon xadis bi min alif ila yaa a ba fin dafay saxal ñaar bi nga xam ne ñi gëm wahdatu wujud ñoom dañuy dàq ñaar, comme ni ko Naabulu si di waxee: laysal wujudu kama yuqaalu isnaani xaqun wa xalqun id huma shay'aani. Ñoom dañoo gëm ne ñaar amut, lenn moo am. Saa boo jàppee ne ñaar am na, yow yaa ngi bokkaale, ba loolu mooy bokkaale ci ñi gëm pas-pas boobu. Kon xadis boobu dëgëralul leen. Xam naa damay taxawoon ni foofu ndax guddi na, ànd ak ne mbokk mi dugal na ay mbir yoo xam ne bu nekk ci yooyu am nañu ay tontu yuñ ci war a def wala ay leeral yuñ ci war a def, mooy diggante Moussa ak Alxadir alayhim asalaatu wasalaam, Abu Hurayra digganteem ak saytaane, ak sax yow Baye Mbengue li nga ñëw sànq ne al ilmu ilmaani ila axir. Yooyu yëpp am nañ ci ay tontu, waaye xam naa ne bu ma ci duggee dinaa gën a yóbbu temps bi. Bàyyil ma taxawoon ni foofu, xëy na mën naa waxtaan wi suba dinañ yeggali yenn point yi, parce que lii moom bokkutul ci débat bi, leneen la. Waaye incha Allahu taala, lépp loo xam ne wax nañ ko fi te ñu gis ne loola juyoo na ak Alquran sunna, wala ñu gis ne leerul, dinañ ci dugg leerul suñu kéemtalaay kàttan.
Macha Allah, mbokk yi, bi mooy troisième partie bi. Kon léegi ñu dem ci quatrième partie bi, incha Allahu taala.